Te ñëwaat.
Ousmane mi tam boo gisee ma ànd ak moom ba ci yow, wax ci sama làmmiñ nga diggal sa bopp, day gën a leer, ndax jàpp naa ni li ma dese ci àdduna, su fekkee mas naa ko defete, waaye li ma des ci àdduna mosu fasatuma yéene wax lu amut, nar du ma ko narit, du ma ko def. Te moom mii dafa bokk ci njabootu borom Daaru Musi, borom daaru di wasilaam, di roy waayam, maam Thierno Ibrahima Mango. Xëy na nag ñàkkul ñu mu doxale seen diggante ak moom, waaye borom daaru doy na ko ba moom la jox boppam. Léeg-léeg nag da ngay ji ci nit ñi ñu naan du murit ak daa contre Serigne Cheikh, te ña koy wax ay murit la ñu doon, te ñoom Sëriñ Tuubaa joxu leen ndigal ñu mën a dugal kenn ci yoon wala ñu mën cee génn kenn. Su ma la waxalee sama bopp, man sama bopp, sama làmmiñ nga dégg, man jàpp naa li ma lay wax daan la doy. Taalib Sëriñ Tuubaa la, taalib borom Daaru Musi la. Kon nag ñu ngi la koy dénk, nga jàppale ko bu baax te ñaanal ko. Ak ñaan sax moom la gën a soxla ci ku ko jàppale politiquement, ndax day wax ni moom sëriñ si li ñu leen di doy pour ñu jàppale ñu ci politique bi, li ñu leen di doy mooy ñu jàppale ñu ci di ñu xalaatal, di ñu teg ci yoon, di ñu jàngal diine ji. Loolu lañ gën a yittewoo ci sëriñ si, waaye du politique. Boo gisee itam man amul lenn lu may xel yaar wala ma koy werante ci mën a ànd ak moom ñëw ba fii wax.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Nee na mi ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, di am mbégte ci dellu si fii.
Nee di am mbégte ci dellu si gi mu dellu si fii.
Ndax bii mooy suñu ñetteelu yoon.
Nee ndax bii mooy ñetteelu yoon mu ñëw fii siyaar si la.
Te saa suñu ñëwaan.
Nee saa su ñëwaan fii.
Nii lañ.